Waa ginnaaw bi leen nuyoo, di wax ne dañoo déposé woon autorisé de déclaration de marche pour tey mercredi. Démb ci guddi ñu jot benn information venant du préfet bu ñuy tere ngir ñu def marche bi. Du ci impacté dara dara, wala li ñu war a wax sax mooy ne dina gën a bëri ay nit, ndax li xew ñëpp la naqari, yemul ci Guy Marius Sagna, yemul ci Abass Fall, yemul ci Birame Souleye. Waaye il faut ñu xam ne Pastef Dakar ak FRAPP Dakar dafa nekk ay mbooloo yoo xam ne dafa bëri ay Guy Marius Sagna, dafa bëri ay Abass Fall, dafa bëri ay Birame Souleye, bëri ay Ousmane Sonko. Ndaxte di wax ne nguur gi, saa ñu yaakaare ne jàpp Guy Marius Sagna wala Abass Fall mooy tax projet Pastef daanu, ñu ngi nax seen bopp. Saa su ne dinañ gis ñeneen, ndax ku mel ni man mosuñu ma gis. Am na ñu mel ni man ñu mat 10,000 ñu nekk si ginnaaw. Saa yu ñu yaakaar jël nañ kenn rek, keneen dinañ ko gis te ñeneen dinañ ñëw porter projet bi, incha Allah. Nga fàttali ne marche dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci constitution Sénégal bi ñu wax ne ku ne am nga droit marche. Ñun nag du ñu bàyyi, ndax dafa bokk si suñuy jumtukaay xeex mooy marche. Incha Allah mardi, incha Allah dinañ def marche 15 heures ba 19 heures, jugee place de l'Indépendance jëm palais de la République. Sénégalais yu bëri naqari nañ te sénégalais yu bëri taxaw nañu di xaar. La ñuy xaar nag, ñu ngi leen di wax ne incha Allah bu mardi dina leer.